Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xarit dëgg mooy kan? Am mbokk dëgg-dëgg mooy kan? Nan déglu Sëñ Tuubaa mu rotal waxi koo xam ni Sëñ Tuubaa ko tagg ni Sëñ Tuubaa tagg borom wax ja ni ba mu waxee ba noppi rek lëndëm ga dafa jàllar bi ko, dafa wuññi ko. Kooko lu mu waxoon, sëñ bi nu koy wax. Sëñ bi da waxoon ni al aqu xaqan wal qalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa fa huwa alladi ka xawli man jàllal xalak inna aqaaka alxaqa man yas'a maak wa man yadurru nafsahu li yanfaak wa man ida raybu zamani shadaak shatata fiika samluhu li yajmaak xultu xultu wa man yuxfil ana li yarfaak. Sëñ bi nee na xarit dëgg-dëgg ak mbokk dëgg-dëgg moo gën a néew mboolem luy néew, maanaam bariwul, lu néew la. Daal leen misaal ñoom ñaar ñooñu, mën nañoo jox benn misaal daal ne mu ngi mel ne waxi ka nga xam ne ba mu waxee ba noppi la lëndëm nga dàqu ba leer gi ñëw, ñu xam ne ndekete dëgg-dëgg lii mooy ab xarit. Moom dafa wax ne sa mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne du la seetaan ci jënn jëf, day jëfandoog yow. Daal ci dolli ni mooy ki nga xam ne it dina lor léeg-léeg boppam, dina lor boppam léeg-léeg ngir jariñ la. Mooy ki nga xam ne itam bu la àddina yëpp bàyyee ba noppi di la sam, di la ayibal, mu xuus ci biir mbooloo moomu di xultoog, di la xasak, di la ŋàññi, mu xuus seen diggante tasaare moom mbooloo ni leen bàyyi leen ko, njëkkewu ko fi tudd ko fi mujjee, dafa juum waaye jàmbaar la. Delsiwaat ci yow, tasaarewaat niñ la tasaare woon, mooy gémmiñ gu nekk daggoon na wenn morso, waaye mu nangu ko seen gémmiñ ya, mu nangu morso yi ci seen gémmiñ ya, xëcc ko, kenn ku ne mu xëcc tegal fii li nga sexoon, dajalewaat ko ñëw teg sa yaram ba sa yaram wi takkatelewaat la ba sa yaram taxaw. Sëñ bi nee na ki njëkk a wax foofu la yem. Sëñ bi dolli ci beneen ni xultu wax naa nag man waman yox fil xanaa li yarfaak. Bokk na ci xarit dëgg-dëgg wala mbokk dëgg-dëgg mooy kii nëbbu say ñaawteef ngir yëkkati la. Toog fenn kenn ku nekk la tagg, fekk xamal naa loo xam ne su ko waxoon ñëpp bàyyi la, waaye mu nëbb ko, àndandoo ak ñoom ci lu baax la ñuy wax ngir yëkkati la. Xultu waman yox fil xanaa li yarfaak. Léeg-léeg na nga dégg nit toog ñuy tagg nit nga naan li ma xam ci moom de bis ma ko waxoon ngeen bàyyi ko. Loolu du makaarimul axlaax de, loolu de Yàlla na ci Yàlla musal. Naan kii ngeen di tagg da ngeen koo xamul de, man mi ko xam dama ko tagg te man maay mbokkam. Baax na nañ laaj mbokk ya, bon na nañ laaj mbokk ya, kii ngeen di tagg nii nangam, loolu ku baax du ko def. Soo xamoon ci moom lu tax ñëpp ba ko itam di nga def wa yadra'una bil xasanati sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Waaw, kon ndekete xarit mooy ki nga xam ni maanaam da nga koy jaral lu ëpp li ko boppam jaral, ndax wa man yadru nafsuhu li yanfaak mooy lor sa bopp. Kii lor boppam ngir jariñ la, kooku moom bu nee la sa xarit la de sa xarit la. Kii nëbbu sa ñaawteef ngir yëkkati la, ki nga xam ne bu la jamono yëpp wanee ginnaaw muy xuus dajeeg ñoom, mooy ñoom ñoo ngi ñëw waaye moom mu ngi ñëw wan la ginnaaw, moom mu wan leen kanam fas yéene dajeeg ñoom ngir jëm si ci yow. Yaa nga dem ci moom waaye ñëpp bàyyi nañ ko te kee du rus, amul gàcc, kee mbañum rus nangam nangam, ngeen leen waaye ma ne man mii maa ko war a taxaw, maay mbokkam, maay kiyam, yéen ñëpp ngeen ko wanee ginnaaw ma taxaw ci wetam. Waaw.